Trio Bi Production.
Tënk ba mel ni sax dañuy daw, bëri yu ñu romb, tekkiwul ne dañ koo mënta leeral, waaye temps bi moo laaj loolu. Kon ñu ngi jéggalu bu baax. Li ñu ci sàkku woon yëpp am nañ ko ci, te bu ñu amoon temps ñëpp danañ xam ne danañ ci am lu gën a sax kawe njortu loolu. Sant nañ la bu baax te gërëm la. Kon mu mel ni dañoo bëgg a jox imaam alha
Awal baqaa wal qidam mahal muxaalafati anna alqaa nadam. Daal di jël haaga xadamu qaadirun muridun xaalim xayun samia li binaa salim. Mu jël miim nga ne maddaliyal muxni xinan laa yaf naa wali siwaaya sabba man qad xif naa. Ahamun jeex waaye saqakun saqaaniya arrahmanu wa shakur wan qaada lil yaqinu wa shukur. Kaaf gi mu ne qaada liyal jalilu xaama jaysasi ma hiya ma qaasaytuhu min jamsasi. Kaaf kabata rabbi kulla man hadaay. Kon liñ def ci alquran kenn mënu koo waxtaane ba mu jeex, waaye amul temps. Ñu ngi leen di jégalu. Imaam, ñu jox la kàddu nga barkeelu, gën ñoo ñaan, gën ñoo ñaanal te gën ñoo ñaax, te xam ne barke rek la ñuy sàkku ci lii.
Ndax barke la rek, ndax wax dëgg Yàlla fii li ma gën a loolu mooy ñëw rek taataan. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di ñaan Yàlla bis bii lépp loo xam ne jëfandiku nañ ko ci jàng alxuraan ak jàng xasaayid ak tudd Yàlla, lépp yal na ko Yàlla nangu, def ko ay xéwal ak naataange, tasaare ko ci dëkk bi, tasaare ko ci réew mi, tasaare ko mboolem àdduna ak fépp fu jullit nekk. Wax nañ jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa fa mu tegoon alxuraan, man nag du ma wax ne kenn tegu, waaye néew nañu ko fa teg. Réew mi booba jabar yombul. Képp ku mokkaloon alxuraan di nga gën bind kaamil, boo ko joxee Sëñ Tuubaa rek mu jox loo xam ne boo demee da nga ci jël jabar ba desal. Barki dem maa ngi déglu kuy waxtaan ci Sëñ Tuubaa fa mu tegoon alxuraan. Mu ni moom ku mokkal alxuraan xaw ma si gëm ku ko xam bu ma ko wax. Foofu la tegoon alxuraan. Ñu def ci jaamu Yàlla. Buñ ne jumaa ji gën a rëy ci Afrique, gën cee rafet, ku ko tabax Sëñ Tuubaa, lu taxoon mu tabax? Jaamu Yàlla. Kon nag murid yéen xam ngeen problème. Keroog bañ ko waxee Ndar, ba mu demee ba mu duggee ci saal ba, romb gouverneur Sénégal, gouverneur général, kooku na ma xamoon doole, nga xam ne réew Afrique moo leen ilif, mu romb soldat yi, ñoom ñëpp dugg di trim dugg ne ba mu ñëw daf leen romb dem sànni dem julli, julli koo xam ne 40 minute. Xam nga daf la doon kokkali. Loolu moo kii moo am fit, kii moo ñeme, kii moo jàmbaar. Du ma ci sori, ma dem ba ci géej gi, bañ ko bëggee xañ yox waxtu julli, lu mu ko jaral. Dégg naa ci génn kër muy wax ne yaakaar lu gën a léemu wala xamul lenn lu mu yaakaar, leen rek la façon sama bakkan bi jëf faat waxtu julli, lii rek la. Waaye du léemu gu mu yaakaar wala lenn, sama bakkan bi jërul faat waxtu julli. Lii nag ci la ko Yàlla fekk. Yàlla moom ku ko teg fa mu ko war a teg, dana la féete fa mu la war a féete. Lii dong la, du leneen. Liggéey lii la woote, jaamu Yàlla, liggéey. Lépp lu nga nekk lu ma yaar yooyu, jaamu Yàlla, liggéey. Nekku leen ci sa la Sëñ Tuubaa wootoon ak bennoo ak mboolem seen mbokki jullit yi. Sëñ Modou Moustapha ba muy tabax, ba muy fondement jumaay Tuubaa ji, jamono jafe 39, non 27, 28, 29 yooyu, tubaab bi daf ko bëggoon a gàllankoor, tegal ko sart yoo xam ne jàppoon na du ko man ngir gàllankoor ko, ne ko bala nga koo génne da ngay Raay bi da nga ko yóbbu jëlee kii Jurbel yóbbu ko, soo ko defut duñ la may autorisation. Moom gëmuñu woon ne dana ko mën, waaye ci pas-pas ak sukkandiku ci boppam ak liggéeyu taal ci la sukkandiku ba def loolu. Sëñ Tuubaa ak ay doomam ay jëwriñam fii lañ tegoon liggéey. Mun na ngeen góorgóorlu te nekk benn ak seen mbokk jullit yi. Ci suba maa ngi dégg ku koy wax Sëñ Tuubaa fa mu tegoon benn jullit yi, laa tuaadu man raaytumuhu, man raaytumuhu yuxriju faahu bi laa ilaaha illallaah. Képp koo xam ne gémmiñam gis ngeen ko mu tudd laa ilaaha illallaah, bu leen ko noonu. Kii mooy Sëñ Tuubaa, lii la woote, lii ci la nekkoon. Képp kuy taalibeem lii la ci la, soo ko ci wuyee loolu la, soo ko ci wuyee rek xëy na yaa nekk ca la neex, waaye moom lii la nekkoon. Lu ma nekkoon daal, ñu ngi leen ndokkeel di ñaan Yàlla bis bi lépp loo xam ne soo nengoon ko si lépp, Yàlla nangu ko, ful ko, sopp ko, barke ak naataango suuf tasaare ko ci dëkk bi ak mboolem réew mi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla ak julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu képp ku teew si jotaay bi, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Maam Lamine, mu jotal ñu ko képp ku nekk si jotaay bi rek. Di wax ne kàddu yi moom Maam Balla matal na ko, sama nijaay gën koo rafetal. Kon daanaka ñaan moo ci desoon, waaye ndegam ndigal la nag, ñu barkeelu rek ci bis bi, taasu ci bis bi ak ci barke bis bi ak ci barke borom bis bi, ñaan rek lépp luñ ci ñaan Yàlla may ñu ko. Borom bis bi lu mu waxoon? Alhamdulillahi alladi axrajani min yaddi iblisil kathiril fitan ila alhuda bi xidmatil kitaabi wa xidmatil muxtaari si sawaabi. Kon bisam sant Yàlla la. Moom koroog ba ko Yàlla génnee ci loxo Iblis ak nooni Yàlla yi, dafa sant Yàlla ci loolu. Ba mu ko ci génnee, fan la ko jëmee? Ci njub. Ci lan? Liggéeyal Alquran bu ñu ko doon jàngal fii ci suba. Ak lan? Liggéeyal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom dundam lii kese la. Te dem gi am na, ñëw gi dina am, cant gi dina am. Moo ko way, wax ko, ñaan ko, te nee na sama ñaan lu ñu nangu la. Lan la wax? Wa habli hawdan yakunu ahmada fima yassara nafian wa hamda lii ij'al awda dawaman ahmada wa salliyan ala alhabibi ahmada. Yàlla, maa ngi la ñaan nga may ma delluwaay, te su ma delloo, dellu googu dana nekk ak cant. Ay waay Yàlla, waaye defal ma ak dellu boo xam ne sax dàkk, ñuy sant, sant boo xam ne sax dàkk, ànd ak nag sopp sama sopp bu ma yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dellu si wut ñëw na, ndax cantuñ, cant nañ. Kon ñaan nga Yàlla nangu na. Cant la waxoon, ñu ngi cant. Nuñ ko santee, xëy nañ jàng kaamil. Lan la wax? Nawaytu shukrullahi bil kitaabi wa saani laahu anil itaabi. Maa ngi yéene sant Yàlla ci fan? Ci téereem bi. Kon buñ xëyee wàccee ko kaamil, wallahi sant nañ ko Yàlla. Mi ne Yàlla jooju nag moo ma ñoŋal man, kenn du ma yedd, ndax kenn du ma gis ci lu ñuy yeddee bañ may yedd. Ñu ne ba muy dem, ci tënk, ci gàttal, ndax dafa guddi. Xam nga kuy tukki da nga yóbbaale yóbbal. Sooy ñëwee da nga indi yóbbal. Ba muy dem am na yóbbal, am na àndandoo. Lan la yóbbaale? Taqwa. Ku mu àndal? Yàlla. Ak kan? Yonent bi. Ak lan? Ak Alxuraan. Ak lan? Ak saxaaba yi. Du samay wax, ay waxam la. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabii wa asxaabu fil bahri xiina adubi. Sama àndandoo ba may dem mooy téereb Yàlla bi. Ak kan? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak kan? Ak ay saxaabaam lay àndal ca géej ga. Fu ma wëndeelu rek maa ñoom la. Moo tax nag ma jël sama lépp jébbal ko Borom bi, na ko aslamtu nafsi li rabbi la shabiha lahu maa allazi fi fuaadi hubbuhu in katama. Jébbal naa sama jëmm Lépp ñeel borom bi nga xam ne amul kem, amul morom. Ànd ak ki nga xamee nag mbëggeel duma ko nëbb sama xol mooy kan? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne moom mooy ab jaamam. Gis nga dañ ne Sëñ Tuubaa bëgg na yonent bëgg boo xam ne li nga at mi fa ko daan xaaj ñaari xaaj. Benn xaaj bi mu tagg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci nasru ak lan? Nasmu. Benn xaaj bi mu tagg ko ci lan? Ci ay julli ci moom. Salaatun sitta bi madhin sitta ta'ti batta ma ittisa. 6 weer yi fas yi tagg yonent bi, 6 weer yi fas yi julli ci moom. Loolu soo ko boole ñaata lay doon? 12 weer mooy at mi. Ñu ne ko waaw kay, ban weer ngay commencé ak ban weer ngay mujjee? Min ala alladi madatu min rasi muharrami li sadisi suxuuri wa huwa min karimi madatu xayral xalqi min muharrami ila intisaafi aami da takarumi. Dama koy commencé tagg ci Tamxarit lay commencé tagg yonent bi, di ko tagg, di ko tagg ba jumaadi saani. Bu ñëwee foofu le fa lay commencé di julli ci moom, di julli ci moom ba weeru sul hijja. Soo boolenteelee 6 la, lii 6 la, mu nekk ñaata weer? Du 12 weer. Moom ni laan dundee ngir lan? Ngir bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon bëggeelam ci yonent bi ak nekk gu nekk Xaadimul Mustafa, loolu wér na. Ba suñ sëriñ ba Cheikh Ibrahima dëggalal na ko tur woowu le. Ci ban fan la ko dëggalee? Ci way wi nga xam ne moom la njëkk a way ba muy am 21 at. Wayoom way duruwul adab, indi na fa dalil di tegtalu fan ci kan? Ci Xaadimul Mustafa la ko tuddee foofu le. Lan la wax? Qad qaala fi haazal majaalil amjadi qadimu taha maliki ahmadi. Lan la wax? Fa laysa yuqsibu sawadul jismi balaadal fata wa suul fahmi. Kon way wii nii bàyyi indi surul adab, bàyyi wayu ko. Kan moo ko way? Xaadimul Mustafa moo ko way. Bàyyi di tegtalu ci moom ci njëlbéenu way woo xam ne way na ko ci 21 at. Moo ni fa bayit bii tuddee ko Xaadimu Taha. Kon kii Xaadimu Taha la. Kon ñooy guddal te waxuñ muy guddal ndax dafa guddi. Ñoo ngi jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ndax boroomam moo xoote ne sant le leen ma, ñu dajee fi di sant. Muy bismil illahi yan moolu xaa'i bila manaahi wala intihaa'i. Hamdan li rabbi xayral murabbi qad raama qalbi bil iqtidaa'i. Kon mu ne bis bi mënta génn sant, ndax ki ko xoote muy Xaadimu Rasuul sant rekk la woote. Ay ndaw yoo xam ne yii ñoo boole seen doole, ànd ak seeni kilifa, ñu boole seeni xalaat ak seen xalal ba taxawal fi lu mel nii. Mu ne duñ def lu dul mu sant leen te gërëm leen, te wane na lii mooy ak bokk. Bokk moom du dara lu dul bokk rek. Yal nay jàmm. Ndax bokk nañ te ëllëg sa nga ne bokkatuñ. Mu ne moom loolu mënta ne. Kon mu ne lii ñu def mooy ak bokkoo, mooy rafetal. Mu ne ñi ngi ñaan suñ boroom dolli ko fee saxal, te yokkal ñu suñ mbooloo, te jubali ñu, te jubal ñu. Nee na xolam sedd na guy. Ñi ngi ñaan teewee ko xat yu baree bari, yu ànd ak xéewal ak wér ak jàmm. Ndax sëñ bi, li ci matoon a wax, Maam Balla wax na ko. Mu ne Alxaaji Omar Ñang mottali na ko.
Gën na koo rafet.
Babacar Jaw moom dikk gën koo rafetal lool. Mu ne kon loolu rek, ku fi teew war naa sedd sa xol, ndax lislaam rek la. Lislaam nag mooy lii. Mu ne mi ngi leen di sant, di leen di gërëm.
Maanaam Ibrahima ba mu koy xoote la mu waxoon.
Mu ne Ibrahima ba mu koy xoote la mu waxoon.
Ma itam fu mu ne bu ma toogee naan maa ngi sant diw, maa ngi sant diw.
Mu ne moom tamit su toogee di lim naan mi ngi sant diw, mi ngi sant diw.
Dana am koo xam ne kii duñ ci àgg.
Mu ne kon dana am koo xam ne duñ yegg ci turam.
Waaw, mu mel ni dafa am fuñ ko luñ manqué ci moom.
Waaw, te bu boobaa mu mel ni dafa am luñ manqué ci moom.
Kenn ku ne na nga ca jàppee.
Mu ne kenn ku ne nag na nga ca jàppee.
Jëfee ko ca.
Jëfee ko ca.
Sa pas-pas.
Ci sa pas-pas.
Sa yéene.
Ak sa yéena. Ak sa jëf.
Yàlla na sama borom fay la ba fay lu koy.
Mu ne Yàlla na sa borom fay la ba fay la lu kawe sa njort.
Tuubaa moo ko ñaan.
Ndax Sëñ Tuubaa moo ko ñaan.
Wax dil xawaay ji lësina dàmmu.
Wax di xawaaiji lazina daamu.
Fi xidmatin wa hablahum maara.
Fii xidmatin wa hablahum maaraamu.
Képp ku ci dugal sa jëf.
Mu ne képp ku ci dugal sa jëf. War ngaa dalal sa xel te rafet njort.
Wax na ne na la fay te fay la lu koy.
Ndax wax na ne danañ la fay te fay la lu kawe njort. Yàlla nañ dajeeg fay googa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ngeen nangu ñaan. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya rabbi. Sant nañ ñëpp te gërëm ñëpp. Yàlla nañ fekkee ay déwéni déwén.
حمدا لمنزل لنا ودائي ومنزل الشفاء والدواء، من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء. ثم هلا من حيث مساس مرد يبرأ بلا بدء وفاز بالغرض. محمد طبيبنا الحكيم، أزكى السلام ربنا الكريم، والآل وصحبه ذوي الهلاء، ما ترجو الأسلام للشفاء. هذا وإني يوم سوء أوجاعي مرتقيا عون المجيب داعي، وأشتكي إليه ما من الضرر قد مسني حتى أراني مقتدر. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، ادفع ضرنا بجاه خير العالمين الأكرم، ثم بيمن رمضان الأحسن. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا بر، يا كريم، يا عظيم، اغفر ذنوبنا، تقبل منا، واحمي إيمانا، وتجاوز عنا، وأنزل يا ربنا ما كان ما نخاف من شر نقم. Kon mu ne ñu julli, ngeen sàppe, kon sëriñ bi jiite ñu, incha Allah, timis.
Trio Bi Production.